Maram.
Waaw.
Li ñu naan bërëb dem na kan waxu mag dem na ndax daal lii.
Dëgg neexul.
Man voté na nga ba pare, voté naa, sumi naa sama grand boobu, damay ñëw tëdd.
Man daal nii laa def, maa ngi ñëw.
C'est bien, non, c'est bien, les élections vont se passer dans la transparence. Inch'Allah, Inch'Allah, non, dina wala am dara lay xalaat, mais pour les responsables, ku ma fi laaj son excellence day nelaw.
Yii yow kay demal nga dallu rek, comme tu l'avais dit. Demal nga tëdd nelaw ba heure bi jot ma yee la. Nga déglu baat yi.
D'accord, sécurité.
Oui, sécurité.
Nga defal ma ataaya, mais vers 20 heures. 20 heures, ah.
Waaw.
Côté 20 heures.
Tegal ca ataay bi léegi léegi.
Waaw.
Nga déglu bàcc yi.
Bu léger, waaw, bu léger.
Waaw, inch'Allah nga déglu.
Wuy ma soo yeewoo rek.
Waaw.
Bàcc yi da ngay bàcc. Bàcc Waaw, jërëjëf.
Merci waay, merci, merci. Mais voté nga.
Waaye wote naa, wote naa.
Ok, merci.
Bàcc bi kay moom.
Waaw, merci beaucoup.
Amal jàmm rek, si kanam maa ngi ñëw.
Merci, jërëjëf waay, mais madame.
Waaw.
Maa ngi ñëw tëdd waay.
Waaw, tëddal ba ci kanam, ma toog fii gérer xale yi, woote waale téléphone ak yooyu.
Bismillah. Mais les élections c'est bien passé.
Oui, ça s'est bien passé.
Dama sonn Surtout ma meeting stade amitié bi.
Yii.
Fa laa sonne parce que Youssou.
Youssou lim fa way nag.
Non, mais waxuma la sax way, mais xam nga il faut que gars yi gagné, sinon rek ça ne va pas.
Mais on va gagner au premier tour.
Mais moom Touba moom na sa xel dal. Thiès, Ziguinchor, Casamance, foofu yëpp on va battre.
Partout kay moom xam naa ne.
Dakar moom, Dakar moom yaa ko yaa ko.
Non, Dakar maa ko téye ci sama loxo, nii laa ko def.
Waaw, kon moo maa ngi tëdd waay.
Waaw, tout à l'heure.
Kon 20 heures rek incha Allah, bu ma kenn déranger nag, à part ataaya bi 20 heures.
Kenn du la déranger.
Ok, d'accord.
J'appelle. Allo. Waaw. Ah, Italie ñëpp voté nañ. Waa, d'accord, merci. Kontaan naa trop kay. Waa, baax na, ok. Waa Istanbul, waa Asu.
Waa salaamaaleykum.
Ñëpp voté nañ. Waaw, maa ngi lay rappelé.
Waaw, première dame ngoo. Fay biram pande waagaan dugu dugu waagaan xaalis waagaan waagaan kuma sanja weccel waagaan. Ñun sax waagaan. Waaw, li da laa wax.
Dëgg la.
Ci première dame. Macha Allah. Ñun ñi nga xam ne dañ ñoo jël jiital ñu.
Waaw.
Man mi nga xam ne mën nga jël teg sama loxo Thiès. Ma dellu Thiès teg ko seen loxo. Thiès ñëpp yéen la ñu voteel.
Merci beaucoup.
Balaa ngay xam ne liggéey naa.
Ah.
Résultat yi génn.
Ah,
Su résultat yi génn di nga xam ne liggéey naa. Yow dafa lu la neex sàll ngaari.
Defal lu la neex ba kenn laal la ñu digaale ak moom. Bi ñoo na ñëpp a voté, kenn desul. Ñun yow lañu wóolu te yow lañu gëm.
Déggal li.
Yow lañu teg suñu kanam.
Dëgg neex.
Keneen topp si.
Loolu neex na.
Waaw, Mare, defal lu la neex. Yow boo tëddee yaa nooral. Gis nga Kaolack gee mbalit dérangé wuñu. Ñun nga falu rek moo ñu dérangé.
Waaw.
Te da ngay falu ba mu neex.
Waaw.
Ñu ne yow ba géej gi fer.
Dëgg la.
Yow boo tëddee nelawal sa ginnaaw ban.
Ma ne xam nga lu ma ci gën a neexati.
Waaw.
Bureau dafa doo mooy génn.
Aha.
Xale yaa ma topp, escorté ma, topp ma li wane victoire bi. Rek man gendarme yi ma génne. Bu ñoo ma escorté ba suñu kër, bu dul woon loolu man jubilé naa, toj naa.
Te dara xewagul.
Dara xewagul.
Alhamdulilah.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Xel dal na.
Waaw.
Xel dalati na.
Waaw.
Ndax yéen ku ànd ak yéen.
Waaw.
Fu nekk fu ne ngeen teewe ko fa.
Dëgg la.
Da ngeen di xam ni xel dal na.
Dëgg la Sall.
Lii daal wax dëgg yàlla.
Waaw.
Amatuma lenn lu ma siy xaar.
Waaw.
Wala lu ma ciy wax.
Waaw.
Victoire bi daal.
Waaw.
Seen victoire la.
Waaw.
Yéen a ko moom te bëgg naa ngeen téye ko nii ci seen loxo.
Moo yow nii lañ ko def nii.
Te xoolal.
Waaw.
Li ñu war a defante nag mi ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, li ñu war a defante mi ngi ñëw nii.
Dama ne Marème.
Kontaan naa.
Ana président?
Day nelaw.
Bàyyi ko mu nelaw, bu ko yee.
Nana la ba yàndoo.
Bul ko yàqal ay nelawam.
Laa wax.
Biti baa ngi yëngu.
Waaw.
Mu ngi yëngal gësam.
Waaw. Ma ne président ca ku ko mat. Ku ko matul jaru ko jox président, ca ku ko mat. Ca ku ko mat. Ku ko matul jaru ko jox président, ca ku ko mat. May Marème, ca ku ko mat. Ku ko matul jaru ko jox président, ca ku ko mat. Ca ku ko mat. Ku ko matul jaru ko jox président, ca ku ko mat. Président, ca ku ko mat. Ku ko matul jaru ko jox président, ca ku ko mat. Ku ko matul
Xam naa dañoo sonn. Madame moom commencé naa savourer victoire am. Xaaral ma woo Mbay. Mbay, xoolal, indi ma table télé bi ndax ñi ñooy nelaw, ñu branché leen télé bi le temps que ñu yeewu pour xool résultat yi. Waa, indi télé bi. Voilà, xam ne bu ñu yeewoo rek. C'est bon, indi télé bi. Madame de moom def na sañ-sañ, xam naa daa bëgg su jógee rek commencé savourer.
Mën ngaa taal.
Merci sécurité li moo gën, nga xam ne bu ñu yeewoo rek dañ ciy yem.
Eh, ci président.
Ba tey ñu ngi wéyale li nga xamante ne moo di résultat yi ñu leen taataanaloon foofu la ci diwaanu Touba diaspora ak fi nga xamante ne moo di Thiès. Moo di ci diwaanu diaspora, Idrissa Seck am na fa 67 218 voix, Ousmane Sonko am fa 99 100 voix, Macky Sall 101 voix. Touba département, département de Mbacké, Idrissa Seck 67 240 voix, Ousmane Sonko 18 100 voix, Macky Sall 101 voix. Diaspora, diaspora.
Waaw.
Idrissa Seck.
Tas loolu baa ngi nii, mais mbàcc bi saf na saf.
Macky Sall.
Saf na suñu côté de.
Waaw, d'accord, ñu ngi leen gagné, baax na, suur na. Mooy yow rek fekk ñu gagné, comme dañu commencé bàcc.
Ci waxoon naa xaw a rey.
Ñu ngi koy dina leen rey booy, baax na ko ci kanam.
Ba doon na.
Seck.
Doon na, doon na, doon na.
Ah, président.
Baax na.
Président, yaa ngi nelaw de, waaye man taluma nelaw de. Ah.
Diaspora, Idrissa Seck obtient 12 400 voix. Ousmane Sonko 18 104 voix. Macky Sall 1003 voix. Fi nga xamante ne moo di diwaanu Touba, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck am na fa 93 488 voix. Ousmane Sonko am fa 16 100 voix. Macky Sall 108 voix. La région de Thiès. La région de Thiès. Idrissa Seck 16 790 voix. Ousmane Sonko 93 100 voix. Macky Sall 1501 voix. Fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Touba, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck moom moo fa teg loxo. Fi nga xamante ne moo di diaspora, Idrissa Seck 67 100 voix.
Ah.
Ousmane Sonko.
Waaw, ñu ñooy gagné incha Allah, bu ñu yow rek ñooy gagné. Man commencé maa gagné Touba, xel dal na.
100 voix. La région de Thiès, Idrissa Seck 19 140 voix. Ousmane Sonko 6100 voix. Macky Sall 1200 voix. Département de Thiès, Idrissa Seck.
Nelaw jeex na.
Ah.
19
Lu xew?
Kees ak Touba yëpp dañu faa bàcc.
Nga ne?
Kees ak Touba yëpp dañu faa bàcc.
Kañ la ñu bàcc?
Kees ak Touba dañu faa bàcc.
Ñun ñoo teel a bàcc.
Ñoom ñoo ñu bàcc.
Résultat yi commencé.
Résultat yi commencé nañ, télé baa ngi nii, damaa tiit.
La région de Thiès.
Mais kon ñoom ñoo ñu commencé mbàcc nii.
Ah, man de damaa jaaxle. Idi de ni mu ñu bàccee sax moom.
Bàyyi lay wax.
Dafa ëpp.
Touba ak Thiès.
Touba ak Thiès dañu faa bàcc ba ñu nërmeelu.
Mais man boobu moo tax mënoo ma yee, man nelaw.
Waaye yow yee naa la.
Mais dafa mel ni sax man dama doon gént ñu may jox ataaya. Kon Touba daal na ci loxo opposition bi.
Opposition bi daal jël nañ ko.
Jël nañu Thiès, jël Touba.
Jël nañu Kees, jël Touba. Ak ñi ñëw ñëpp.
Man kay fu mu ne nii, yokkal télé bi, yokkal télé bi, yokkal télé bi.
Yokku naa ko.
La région de Ziguinchor.
Fii nag xam naa dañ fa ndam.
Idrissa Seck obtient 12 711 voix.
Dëggul.
Ousmane Sonko.
Waaw.
99 100 voix.
Qu'est-ce que ça veut dire, ça?
Macky Sall.
Waaw.
101 voix.
Waaw.
Ay Macky ndànk.
Département Ziguinchor, département.
Fa la jëm.
Idrissa Seck obtient 12 100 voix.
Oui.
Ousmane Sonko.
Waaw.
19 440 voix.
Waaw.
Macky Sall.
Waaw.
1502 voix.
Oh massa.
Département de Ziguinchor. Idrissa Seck.
Waaw.
67 200 voix. Ousmane Sonko.
Waaw.
93 112 voix. Macky Sall. 1503 voix. Ousmane Sonko.
1503 voix.
Ousmane Sonko.
Ak ñuy rallier foofu ñëpp.
Ousmane Sonko.
Samay dàll nga sol, son excellence.
Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Lan la?
Mbàcc bi saf na.
18 Macky Sall.
Ban mbàcc moom saf? Lu xew, lan la?
1 voix.
Xaru rek laa bëgg kay.
Xaru lan? Waaw, non, demal nga garder sécurité bi, qu'est-ce qui se passe?
Mën naa taal oto bi na yoon ban ngay génne.
Ousmane 1600 voix.
Ban yoon laay génne ci lan?
Dajale bagage tax.
Ban bagage? Ay, va te faire foutre, gars, ci gënal dégage.
Eh xoola may ñu dañoo occupé.
Dégage.
Mën nañoo génne.
Eh, dégage, je dis.
May ñu laa wax.
Yokkal télé bi, yokkal télé bi.
Yokku naa ko nii.
Ba tey ñu di leen di bamtuwaatal résultat yi nga xamante ne moom lañ leen taataanal foofu la ci diwaanu Touba, diaspora, Thiès ak fi nga xamante ne moo di Ziguinchor.
Moo ma jaaxal tey suba.
Fi nga xamante ne moo di Touba, Idrissa Seck obtient 93 400 voix. Ki ci topp di Ousmane Sonko, 18 100 voix. Macky Sall, 1002 voix.
Mais Boobu mbett na ma.
Diaspora, Ousmane, diaspora, Idrissa Seck 67 200 voix. Ousmane Sonko 19 104 voix.
Lan la?
Macky Sall.
Eh, lan la?
Macky Sall.
Bagage yan ngay rangé? Eh, yan bagage ngay rangé?
200 voix.
Waaye allez, demal, non, sortez.
Macky Sall.
Yan bagage ngay rangé?
Bagage ngay rangé?
Macky Sall.
Waaye dama la rajo.
Waaye yow may ñu jàmm ak salaam.
Ousmane Sonko.
Bat pale bii may toogaat nii.
Dogal, dogal, yokkal télé bi.
Yokkal nii.
Fi nga xam ne moo di ci diwaanu Touba, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck moom moo fa teg loxo, moom moo fa gagné.
Touba, Touba jeex na xam.
Fi nga xamante ne moo di ci diwaanu diaspora, ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moom moo fa teg loxo. Ñu ñëw ci fi nga xamante ne moo di région de Thiès, Idrissa Seck 19 449 voix.
Ak liñ ma wax ci kees.
Ousmane Sonko.
Ak liñ ma expliqué ci kees. Ak liñ ma wax lépp ci kees.
Ousmane Sonko 1849 voix. Macky Sall 1200 voix.
Non.
Non, garaaw.
Madame.
Fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Thiès.
Dakar ngi ñëw. Ak Fuuta.
Fi nga xamante ne moo di ci diwaanu Thiès, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck ba tey moo fa taal, moo fa daan, moo fa teg loxo.
Ranérou ngi ñëw.
Fi nga xamante ne moo di Région de Ziguinchor, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck am na fa 18 400 voix.
Aggul foofu.
Ki nga xamante ne moo ci topp di Ousmane Sonko am fa 99 100 voix. Ki ci topp di Macky Sall am fa 1240 voix.
Oh.
Foofu la ci diwaanu Ziguinchor, ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko moom moo fa teg loxo. Ki nga xamante ne moom moo jiitu nag ci li nga xamante ne mooy résultat yi ñu leen taataanal, ki nga xamante ne moo di Idrissa Seck moom moo daan foofu la ci diwaanu Touba ak diaspora, Touba ak Thiès. Ca diwaanu diaspora, Ousmane Sonko moo fa daan. Ci diwaanu Thiès, fi nga xamante ne moo di Idrissa Seck moo fa daan. Maanaam Macky Sall diwaan yooyu ñu jot a lim yëpp gañewu fa dara.
Du dëgg.
Lii lañ leen taataanaloon ci li nga xamante ne moo di résultat yi nga xamante ne moo fi jotoon a
Non, ban télé bi la?
Fii la ñuy yem ak yéen, dem taataanal leen yeneen résultat yi nga xamante ne moom moo des foofu la ci diwaan région yi ci des.
Kapet way sama waaye yow jaaxle woo ak ñi ñëw ñëpp ak li ñu def si digg dëkk bi. Man daal waaru naa. Waa kaay, toogal, toogal.
Non, Marème, lii du dëgg.
Dëgg la sax.
Non, lii du dëgg, lii du dëgg, c'est pas sérieux.
Waaw, wuy ma, defal ndànk, toogal.
Jox ma sama grand boubou moo ak ki militant yi, jox ma sama grand boubou.
Bul woo.
Lii du dëgg, lii du dëgg. Suma mbaxana bi am sama marakis.
Sumi dàll yi. Sama marakis yi ool militant yi bokk man.
Non, lu ci mën.
Waaye nag li neex li ñëw jarul jooy.
Non, jooy ma, non, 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 jooy ma benn yoon. Boo ñàkkee Touba, ñàkk Thiès, ñàkk Ziguinchor, li ci des mooy que Yàlla dimbali ma yeneen yi. Mais lii kan nan laa ko mën a man mbàcc bi ma yéenoon gars yi, ndekete mën nañu mbàcc. Mën nañu mbàcc.
Bi ba léegi day ñëw ndax Dakar yaa ko moom, feneen ak feneen yaa ko moom.
Man ngay moom loo xam ne génnagul, waxuñu résultat yi nga dama yaa ko moom.
Mais
Mënul nekk, c'est impossible.
Résultat yi la rek, ñoo kay ñoo day waar gi.
Waay ay.
Ay, bu la sa njaboot gi déggee lu ñuy def.
Non.